حاجته وامن عليه بكل ما له طلبا.
لقد سألت الندى من أين فانتسب للشيخ أحمد سيسي وهو
Yàlla nangul ñee fa yaa ilaahi taqabbal minhu hajatahu wamnun alayhi bi kulli ma lahu talaba.
لقد سألت الندى من أين فانتسب للشيخ أحمد سيسي
وهو ما كسب.
TV nga xam ne mooy seenu kër gi, dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa. Am na nag neneen nu mu koy waxee, partagé. Soppey Kër Baye Dame.
ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant mbokk yi fi teew yëpp. Xam naa li waroon a jiital ci wax, sunu kilifa, sunu mag Seydi Ibrahima Seck jaar na ci, moo tax du aajowoo ñu ci jaaraat, du aajowoo ñu ci jaaraat. Xam naa ñun dañuy ñëw directement rek ci présenté leen conférence yi ak ñi mu àndal bàyyi ko ca xadara bu sell ba di jaama, incha Allah. Muy koo xam ne xam naa ne présenté ko jarul ko, ndax miin na fi, miin ngeen ko, yàgg nañuy dégg ay kàddu, yàgg nañuy jëriñu ci xam-xamam, tabarakallahu. Muy Serigne Abdoul Aziz, di doom ci Baye Serigne Mbacke Cissé, di doom ci kilifa gu mag ga ku ñu xam mi Baye Dame Jaamal. Serigne Abdoul Aziz moomu tey mooy ñëw ak ñun ci thème bu ama am solo boo xam ne maa ngi am yaakaar ne képp koo xam ne yaa ngi ci tànt bi, su fekkee déglu nga ànd ak teewlu, insha Allahu da nga jëriñu. Muy thème boo xam ne yaakaar naa ne mooy ndeyu thème yépp, thème du ko féetee kaw mukk, muy li ñuy tuddee ataqwa wa ahamiyatuha, muy ragal Yàlla ak njëriñ yi mu làq, li ci làqu ci ragal Yàlla. Yaakaar naa insha Allahu ñun ñëpp bu ñu dégloo su ko traité ba noppi, ku ci nekk dina jëriñu fii ba déwén insha Allahu. Ñu déglu ko bu baax a baax. Sëriñ Abdou moom nag ñëw na, macha Allah, ànd ak Seydi Mouhamadul Amin ak ndawal kilifa yi bàyyi ko ca barab bi yëpp, muy ay doomi Sëriñ Ma Abdou Cissé ak ndawal Sëriñ Modou Alaaj Daam, fa tabarakallahu, ak Baye Asall ak ñeneen ñi nga xam ne yëpp bokk nañ ci délégation bi. Mu nekk délégation bu ama am solo incha Allahu. Ñu ngi ñaan daal fu nit mën a nekk ci biti, mu fas yéene ñëw dugg ci biir tànt bi, fas yéene déglu. Ñi nekk ci biir ñu ngi ñaan ñu déglu incha Allahu. Am naa yaakaar ne buñ dégloo dana jëriñu. Waaw, maa ngi déglu ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaw, sëñ Ibrahima mu ngi fàttali ci comme ni mu ko doon defee sànq ci ginnaaw rek, mbokk yi nga xam ne teew nañ fi di jaar ci seen tur da ciy baax lool. Suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ yàgg, ñoo yàgg di bokk bis bii te ñu dëkkee fale Kër Saaba di njaboot ak Maam Omar Dagg yi, ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu ñëw nañ ak doole sax, ñu ngi fi bu baax a baax, ñu ngi koy fàttali ñëpp. Xam naa sëriñ Abdoul Aziz balaa muy dugg ci kii bi rek du ñàkk am koo xam ne moo koy yëkkati balaa muy dugg ci incha Allah ci kii bi.
يا حي يا ذا الجلال والكبرياء والكمال ومنتهى كل فتوى مولاي موت النفال.
يا حي يا ذا الجلال والكبرياء والكمال
يا الله والكبرياء والكمال ومنتهى كل شكوى مولاي موت
يا حي يا ذا الجلال والكبرياء والكمال ومنتهى كل شكوى مولاي موت النفال.
واو يلا يا الله بالباب عبد ضعيف ذنوب كالرمال بانكسار وضعف مع ذلة
وابتهال يا حي يا ذا الجلال والكبرياء والكمال ومنتهى كل شكوى مولاي معطي النفال.
يلا يلا ومنتهى يا يلا وحاله ليس يخفى عليك يا
يا ذا المعالي
واو حاله ليس يخفى
عليك يا ذا المعالي
يا يلا وحاله ليس يخفى
عليك يا ذا المعالي
واو حاله ليس يخفى
عليك يا ذا المعالي.
يا يلا وحالنا ليس يخفى
خير رجائي مددت يا وتالي يا حي يا ذا الجلال والكبرياء والكمال ومنتهى كل شكوى مولاي معطي النبال.
واو يلا ومنتهى yokkal ma waxalu laysa yaxfa
ليس يخفى عليك يا ذا المعالي
waaw waxalu laysa لله. الحمد لله الذي أمرنا في كتابه بالتقوى وجعلها مفتاح السعادة والوصول إلى الدرجات العليا، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين والصالحين سيدنا محمد الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه الغر المعجلين ومن تبعهم بإحسان واهتدى بعدهم إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم صاحب الفيض الرباني مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني وعن أصحابه ومقدميه سوي المجد والتداني. تقال الله من بعره وأعلنا وإياهم بجواره دار التعاني. وبعد، ويا أصحاب الفضيلة والمقام، حضرات السادة والسيوق الموقرين العظام، سماعة الأساتذة والعلماء الأعلام والضيوف المحترمين الكرام، إنه من السعادة بمكان أن نقف أمامكم اليوم في هذه الساعة الميمونة والرقعة المباركة المعروسة في هذه الليلة القراء، ساعة النفحات والأيادي الربانية البيضاء. فنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كمطلول من المسك أسفرا إذا سمه أنف الحبيب تسكرا. ثم أغرب عن تسكرات القلبية لعذرة القائمين بهذا الاجتماع السعيد في هذه المناسبة الدينية المجيدة. وإن حديثنا اليوم يدور حول موضوع مهم، وخاصة في هذا الوقت الحالي، ألا وهو التقوى وأهميتها ومراحلها. حديثي عن هذا الموضوع كالتالي: أولا، تعريف التقوى. ثانيا، أهمية التقوى. ثالثا وختاما، ثمرات التقوى. ثمرات التقوى وفوائدها. Mbokk yi, gannaaw kàddu yi nga xam ne jiitu na di kàddu yi sant Borom bi tabaaraka wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan yërmande yal na ko Yàlla dotte ci Cheikh Ahmed Tidiane ak mbooleem ay muqaddamam ak mbooleem taalibeem ak mbooleem nag mbooleem kilifa yi nekk ci réew mi ak seeni njaboot. Yal na Yàlla sotti yërmande ci ñoom. Mu mel ni kàddu yi mën naa bañ a gudd, ndax dañu wax ne jataay ñett a koy composé. Ki la raw fuuf mu ngi ci jataay bi, kooka jarul ngay wax lu bari ci kanamam.
Ki nga raw fuuf mu ngi ci jataay bi, te boo bëggee ma bind doo wax lu bari lu muy fàtt. Ki xamul dara bu fi nekkee ci jataay bi waroo wax lu bari ndax kon du ko mën a xam. Te yaakaar naa jataay bu mën a doon ñett yooyu ñoo fa war a daje: ku am xam-xam lool ak ku xam xam-xam bu digg dóomu ak ku xamul lu bari. Ñooñu nag buñ composé jataay bi, yëkkati ci kàddu gu gudd du ko jar. Du ko jar ci ne nit ñi wéruñu, du ko jar ci ne nit ñi itti yi bari na, du ko jar ci ne guddi na, du ko jar ci ne ñu baree bari am na luñ bàyyi gannaaw luñ yàkkamti. Kon yaakaar naa ne kàddu gu gudd mënatut a am. Bu ngeen ñu ci dimbalee nag dana gàtt. Waaye bala maa tàmbali thème bi, maa ngi nuyu imaamu dëkk bi, suñu nijaay Mot Ami Seck, di ko ñaanal Yàlla mu gën a xëcc fanam lool, yokk wéram lool, yàggal ko ci kanam njaboot gi, yàggal ko ci kanam maamum yi nga xam ne ñoom lay jiitu ci jàkk ji. Ñépp nag bàyyiwuñu kenn. Képp kuy jullee ci gannaawam, góor, jigéen, mag, ndaw, ñu ngi lay nuyu, di la ndokkeel, di la ziyaara. Noonu laa yëkkatee kàddu gi nuyoo di ko nuyu mbooleem jigéen ñi fi teew. Ngeen may ma nag ma nuyu jigéen ñi junne yoon, nuyu leen fukki yoon, ndax jataay boo dem fa tubaarakallaahu niñ koy coloré dafay ëpp ba kenn moom leen a ñàkkaa nuyu lu bari. Fukk yi nag bu ngeen ko xeebee ma wàññi ko. Yaakaar naa du ngeen ko xeeb ndax xam ngeen ne mérito ngeen. Ma ànd ak délégation bu mag bàyyi ko jaamal. Kee ñi ko wax Baye Daam Cissé, di doom ci Alaaji Moodu mu Sëriñ As mu Baye Daam. Mohamad Lamine Cissé, yaayam doomu Balaaji Ali Setu mu Baye Daam. Nasiru mi doomu Ma Abdu mu Balaaji Ali Setu mu Baye Daam. Baye Daam yaayam doomu Sëriñ Moussa mu Baye Daam. Mohamed doomu Maam Abdu mu Balaaji Ali Setu mu Baye Daam. Seydina Omar di doom ci Alaaji Omar Binta mu bàjjen fa Binta Setu mu Baye Daam. Alaaji Abdu mii Seynabu Siise doomu Bayaas mu Baye Daam. Bay As Sàll maamam moo jàngal Sëriñ As, ñoo dalal Baye Daam, ñoo ko doon wéttale. Kon njabootu Baye Daam ñoo ñëw pour wéttali leen ci seen bis bi, ànd ak di xeeb seen délégation ci yéen ndax seen taxawaay. Lu ñu gàtt gàtt yitte ak lu ñu doon doon xale, xam nañ ne seen baay rek bokkoon na ci ñi Sëriñ As daan jiital bu ñëwee jaamal bu baa mooy demee. Bay Seex bu ñëwee jaamal mooy nekk imaam ba baa mooy demee. Bay Seex Tijaan Ja bu kër Maamu Ndëri bu ñëwee jaamal mooy nekk imaam ba baa mooy demee. Sëriñ As na du kenn, du ku ne lay jiite, du ku ne lay jiital laa bëgg wax. Kum jiital rek xam na ne yaag moom ay nawle ngeen. Kon Baye Seex Ja jiit nañu lu yàgg jaamal ci bu fi tukki saan. Yaakaar naa nag niroo gi niroo woon te daara ja niroo na, niroo na lool ba bañuy xëcc seen borom ñoo ko niroole. Ndax Baye Seex Ja dafa jiitu guddik altine, ñu denc ko talaata, àllarba Sëriñ As jiitu, ñu denc ko alxames. Ñoom ñaar noonu lañ toppante. Kii dafa jiitu altine ci guddi, ñu xëy talaata yenn doog moom denc ko. Sëriñ As jiitu àllarba, ñu xëy alxames yenn doog moom denc ko. Yaakaar naa nañ bokkee woon ca suufu Baye Daam àndee ko noonu lañ àndaatee dem ci seeni wetu sëriñ, seen wetu kilifa. Kàddu googu ñuy wax dem nag xew na, dem na, dem na, waaye yéen ci Yàlla musal. Dem moom Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax dañ ne dem mënta ñàkk, waaye ñun yéen ñu ci Yàlla musal.
Ndax ay gune yu ndaw a ndaw lañ, dañ doog a ñëw àdduna yees, fekkee guñ dara, xamaguñ dara. Kon ñun ñu Yàlla musal ci dem. Dee yu ni nag bëri lool te wute. Mu ne man lam yëmut bi sayfi maata bi xayrihi tanawaatil asbaabu wal mawtu waahid. Dee na ca lële, dee na ca lële, dee na nële, dee na fële, waaye daal yéen ci Yàlla musal. Ndax dëgg la, am na ñu ne méttiwut, waaye ñu xamu ci dara, ndax kenn dégg wax ñi dara. Dem na gi nag bëri na, waaye dégguñ ku ñëw nañu man kat demoon naa, nangam a fa nekk, nangam ak nangam. Sama baay dafa am koo xam daan na ko nuyu si, bu ñëwaan waxtaan ak moom bay dem na ko yéen nag ñu gunge bañ ñëwee. Sama baay après bu ngeen ñëwee léegi nag, léegi bu ngeen ñëwee nag après wa ñaan bu kiimaane la, yéen ngeen gunge bañ ñëwee. Moo tax way jur yéen na Yàlla fayal ñu leen. Way jur rek ñoo am yéenee dem bàyyi fi seen njaboot, waaye amul benn njaboot bu gëm ne da nga dem bàyyi fi sa way jur. Yéen nañu paa bi gunge bañ ñëwee rek lay dégg. Yéen nañu paa bi gunge bañ ñëwee. Te paa bi moom heure bu nekk tabaarakallaahu lu mu am ci xiiwal rek doom yi la ko yéene. Doom yi moom heure bu ne seen ñaan mooy yéen nañu paa bi gunge bañ ñëwee. Kon ñoom dañuy yóbbu paa bi, moom pas-pas boobu lañ am. Kon ñi nga xam ne daaw fii lañ daje woon ak ñoom, bokk ak ñoom jotaay bi, ñaanoon nañ yéen lañ Yàlla fekkeeloo ren. Dafa mel ni manqué manqué am na nag ci jataay bi, ndax am na ku ko daan bokk ak ñun te Yàlla dogal mu wuteeku te daan ci am taxawaay, ñu koy wax Basir. Mahamadul Basir daan na ci am taxawaay te Yàlla dogal mu jiitu. Jàngal ko Fatiha ak fukki Ixlaas ak benn, ak képp ku fa fekk ak képp ku ko fay fekk. Su ko defee ñu continuer waxtaan bi. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد وإلى روح الأنبياء والأولياء وجميع موتانا المسلمين وخاصة إلى روح محمد البصير جا. اللهم أوصل ثواب ذلك إليه واجعل رئيسا بين يديه به ثوابه يا ريق المختوم سرابه لا أنس وحدته وارحم غربته وتجاوز عنه بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. Yàlla jéggal ko, jéggal ñu, jéggal ñam fa fekk, jéggal mboolem ña ko fay fekk, jéggal mboolem jullit bi jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni wax naa leen ne yéen nañ ci Yàlla musal, ndax dafa sibu. Waaye ñi ko xam nag nee nañ garaaw gi demeewut noonu. Sëñ Babacar Sy dafa faatu 25 mars, ñu toog 25, 26, 27, 28, 29, yaakaar naa su ma juumul Alaaji Mansour faatu. Te ñoom ñaar doon ay yëkk ci benn barab, kenn ki mën a dem wuutu ka ca des, ñoom ñaar ñi dem ci benn semaine. Tiwaawoon di yuuxu mel ni fi ñuy bëgg a tàggoo seen sago, da baax ne noppi leen wala ma fekk leen, dàquñ ma ko. Waaw, da baax ne noppi leen wala ma fekk leen, dàquñ ma ko. Seen àdduna bi moo leen soof, ñu dem bàyyee leen ko. Su ngeen noppi ma dem fekk leen. Moo tax moom toog na fi 40 ans 6 mois wuutu leen ci seen gannaaw. Xëy na moom lañ doon yi xàllal, moo tax ñu dem bàyyee ko liggéey bi. Kon foofu laay xem ci côté boobu, dugg ci thème bi.
Thème bi nag Modou Dia leeral na ko ba noppi, waaye maa ngi ñaan ñu bañ a guddal waxtaan wi. Num daan gàtt na ko tey raw. Waaw, mu ne ki yor téléphone bi day riit. Waaw, kan la?
Micro yi fay na de.
Ñi ngi waxtaanee tey ak taqwa. Njëlbeen gi mooy xamle lan mooy taqwa. Bi ci topp mooy xamle njëriñ yi taqwa am. Bi ci topp mooy xam meññeente yi muy génnee moom taqwa ak njëriñ yi gën a yaatu. Su ko defee bu ñett yooyu noppee ñu tëj waxtaan. Mbokk yi, taqwa am na taarifaat yu bari, mooy niñ koy xamlee ne lii mooy taqwa, boroom xam-xam yu bari bind nañ ci, waaye dañ ciy jukki rek yenn boroom xam-xam indi seen taarif pour doyloo. Waaw, alxalifa ar-Rasid Omar ibn Abdul Aziz nee na taqwa mooy tarku ma harrama Allahu wa adaau maftarada Allahu. Omar ibn Abdul Aziz nee na taqwa buñ koy def, buñ ciy def taarif, mooy nga bàyyi lépp lu Yàlla xaraamal tey joxe li Yàlla farataal. Nee na bu ñuy wax dëgg-dëgg taqwa mooy nit ki li Yàlla xaraamal mu bokk, li Yàlla farataal mu def. Kon boobu taarif la. Am na benn saxaaba boo xam ne moom itam ni mu taarifee taqwa, te mooy ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, dam ne taqwa buñ ko bëggee xam mooy ragal Yàlla dëgg dëgg ragal. Moom bi mu koy firi ittaqullah haqqa tuqaatihi, daf ne an yutaaha Allaha fala yuxsa, topp Yàlla te doo ko moy, wa yuskaru fala yunsa, di ko tudd te doo ko fàtte, wa an yuskara fala yukfar, di ko sant doo ko wetti. Abdullah ibn Mas'ud noonu la gisee ak taqwa, mooy foo toll yaa ngi topp Yàlla te doo ko jéem a jege mooy, foo toll yaa ngi koy fàttale ko te doo ko jéem a jege fàtte, foo toll yaa ngi koy sant te doo ko jéem a jege wetti. Nee na moom noonu la gisee taqwa ci taarifam. Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, moom ni mu gisee taqwa mooy alxawfu min aljalil walxamalu bi tansil walqanaatu bilqalil wal istidaadu li yawmi rahil. Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha daf ne taqwa mooy nga ragal Yàlla mu màgg mi, jëfee alquraanam ji mu wàccee, doy loolu néew la mu la jox, xadoo bis penc bii di ñëw. Moom nee na nii la gisee taarifam ci taqwa. Am na beneen taarif boo xam ne taarif la boo xam ne làmboo na mbooleem taarif yi jiitu yépp, te mooy a taqwa ci sariyaatu islamiya mooy lépp lu Yàlla santaane ne nañ ko jaamu nga góorgóorlu ca, te mooy waajibaat yi na nga ko def na mu waree, def mustahabaat yi, bàyyi muharramaat yi ak makruhaat yi, nga xam ne yëpp dafay gongeeku ci ragal Yàlla ak sopp borom bi tabaraka wa taala. Ndax Yàlla mu ngi wax ci alquran ne wa iyaaya fattaquun. Yonent Yàlla Musaa, boo xoolee ñi nga xam ne ñoo doon xeetam la Yàlla di wax seen mbir, Ba ca mujj ak aaya ba mu ne wa iyaaya fattaquun, man dong na ngeen ma ragal. Kon ndeke ragal moom Yàlla rek ko mérito, waaye nit du ragal moroomu jaamam, wala daf koy rus wala mu jox ko cër, waaye ragal moom Yàlla rek lañ koy def. Subhaanahu wa taala ci alquran mu ne wattaqu yawman turjaxuuna fihi ila Allah. Yéen ñëpp na ngeen maasee ngeen ragal bis biñ leen a delloo si ci man, muy bis moo doon ñaan mucc ci léegi. Ku ne danga ko am ndeke, suba laam, bëccëg laam, ngoon laam, waaye daal faw rek nit ñi laxas rek daa di sul. Te loolu rek nag mooy tiraanga ji la mënal bis boobu. Tiraanga ji la nit ñi mënal kera kera mooy daal ana néew ba egsi na am déet, turam moom fay na, ana néew bi egsi na am déet, kenn waxtu turam. Génnee ko néegam, génnee ko këram, génnee ko dëkk ba, yóbbu ko ca àll bi. Ña ko jege leen rek lañ ci man mooy sul dem ñibbi. Mu ne wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Kon ndeke lu nit mën a def te ragaloo Yàlla sax def ko amul njëriñ. Ragal Yàlla daal ndeke mooy li nga xam ne mooy cosaanal mbir yi. Mu mel ni kon taxrib bi foofu lañ koy taxaw, ñu dugg ci ahamiyatu taqwa. Mbokk yi, at taqwa min ahami asbaabil fawsi wal falaaxi fi dunya wal axira. Texe àdduna ak àllaaxira mu ngi ci ragal Yàlla. Mbokk yi, taqwa libaasun saatirun lil abdi, maanaam sutura wala koddaayal nit dëgg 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 mooy mu ragal Yàlla. Nekkul sol jasneer, nekkul sol mbese, waaye ndeke koddaayal nit dëgg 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 mooy mu ragal Yàlla. Libaasun saatirun lil abdi wa bidunihi yasiru uryaanan. Bu ko amul rek na jàpp ne dëgg la, mu ngi woon de, waaye dafa rafle. Mu ngi dox nag ak yére, waaye nag dafa rafle. Moo tax Abu Ataaya rahimahullah wax na ko, dana isa anta lam talbas libaasan min attuqa taqallabta uryaanan wa in kunta kaasiya. Waaw, nee na bu fekkee woddoo woo ragal Yàlla, yaa ngi wëlbatiku di dox di dem di rafle rek, donte yaa ngi sol yére. Waaw, donte yaa ngi sol yére. Isa anta lam talbas libaasan min attuqa taqallabta uryaanan wa in kunta kaasiya. Waaw, ndéem yow woddoo ko daa ragal Yàlla, taqallabta uryaanan, donte nag yaa ngi woddu. Ibnul Wardi wax nañu ko ne wattaqillaha fa taqwallah ma jaawarat qalba mri'in illa wasal, laysa man yaxton turqan batala, innama man yattaqillaha al batal. Ibnul Wardi biñ koy jàng laa meetul ward, ndax mu nga tàmbaloon intazil sikral axaani wal xasal wa qul lil fadla wa jaani man hasal wa daya sikraale ayaami siba fa li ayaami siba najmun afal inna ana heesatin qadaytaha sahaban lasaatuha wa lismu hal. Ba mu demee ba fii nag dam ne wattaqillah, ragalal Yàlla. Nga ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne fa taqwallahi maa jaawarat, maa jaawarat, ragal Yàlla, ragal Yàlla dëkkaalewul ak xolob jaam lu dul rek borom dana joti, maanaam yaa ngi ci yoon, foo nga àgg. Waaw, foo nga àgg. Nee na nekkul ne kii dox gàddu jaasi naan ku ma dogoon ma rey la, nee na ko du jàmbaar. Ñu ne ko kan mooy jàmbaar? Mu ne jàmbaar mooy ki ragal Yàlla. Innama man yattaqillaha albatal. Xam nga ki dem ba digg guddi wala ba 4 heures du matin mu jog di nodd nodd gu jakk, kooku jàmbaar la. Yoonam ci li muy dajeet, ndax lu mu dajee rek lam jëma ko gën moo ko gënal. Te mbaa xam nga ne kii noddu 4 heures, noddu 5 heures, Rawee na la yow mi ko dégg, ndax moom waañ doog a dem, moom waañ na ba def dara doog a dem noddi, yow nga dégg ko doog a wàcc. Kon rawee na loo ko dul joteeti. Kon ndeke ragal Yàlla mooy jàmbaar, waaye jàmbaar nekkul gàddu yet ku génn ci dëkk bi nga dóor ko mu daan. Am na ñoo xam nag li ñuy def ci jàngam karaté pour xeex, suñ ko defoon seen diggante Yàlla dañ ko ragal. Am na ñoo xam seen dund yëpp liñ préparé mooy xeex. Man nag boo wóoree ne xeex kan nga, man damay andi jàmm. Maa ngi doon jàngal benn dong du xeex, boo deful tax doo xeex, mu ne loxo bi faa koy lekkee te bu ma ci dóoree faay métti. Kooku du xeex, moom gëm na ne loxo bu ñu lekkee kenn war ci dóor nit. Ndeyjoor moom noppi na, moom du ci xeex. Càmmoñ bi nee na dafay ragal dóor si nit mu métti. Am na ñoo xam ne buñ xëyee ba bàññee tëdd kuñ xeexal la ñuy wër. Dëkk buñ ne kenn du fa am jàmm. Waxuma la seen jabar yi nag, boobu moo ma gën a métti moom. Jàmbaar di ko wan sa jabar moo ma gën a métti. Dëkk bu ngeen nekk ko wan nañ tas jabar ji delloo ci. Jigéen duñ ko dóor, dañ koy yërëm. Waaw, jigéen duñ ko dóor de. Képp kuy wan sa jabar njàmbaar, nañ jël jabar ja delloo ko keneen ku ko hittoo, yow ñu bàyyi la nga continuer ci célibataire. Nee na borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ci alquran ne wa laqad wasayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Suñ borom mu ngi wax ci alquran ne dénkaane nañ ñi nga xam ne jox nañ leen téere, dénkoon nañ, yonent bi lay waxal ne ko dénkoon nañ ñi la njëkk ak yow mii ak ñi nga àndal an yee ittaqullah, ragal leen Yàlla. Kon bokk na ci ahamiyatu taqwa tabarakallahu dénkaane borom boobu, te mooy ñu góorgóorlu ci ragal Yàlla. Yàlla digle na ko ba pare, ba mu ko diglee yemu te waaye daf ko waral, ba mu ko diglee yemu te waaye daf ko waral ci jaamam yépp. Te wax naa ko léegi, wattaqu yawman turja'una fiihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuslamun. Bis bu ñu demee ci kanam borom bi dana fay, tawul kenn ku borom bi di tooñ ci la nga jëf, ku ne la nga jëf daa ko fa fekk. Yal nañu Yàlla fay suñuy jëf te ñu gërëm ko. Yal nañu Yàlla fay suñuy jëf te ñu gërëm ko. Ndax kat man amila saalihan fa li boppam. Waaw, ku jëf sa bopp. Wa man asaa fa alayha. Kon lu waaye da jëf na nga ko seet te nga jiital ci ragal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na ci te ñaaxe na ci ci hadis yu baree baree bare. Am na hadis boo xam ne Abi Umaama moo ko solo radiyallahu anhu, mu ne déggee naa ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy xutba ci hajjatul wadaa, lam doon wax mooy ittaqullaha rabbakum wa sallu xamsakum wa suumu saharakum wa addu sakata amwalikum wa atiu saa amrikum tadxulu jannata rabbikum. Nee na yonent bi mu ngi xutba ci hajjatul wadaa ne ragal leen seen borom, julli leen seeni julli juróom, xoor leen seen weeru koor, joxe leen asakaay seeni alal, topp leen ñi nga xam ne ñoom la Yàlla méngale seen mbir. Boo ko defee tadxulu jannata rabbikum, da ngeen dugg ajinaay seen borom. Fan lañ toll ci ragal Yàlla? Fan lañ toll ci ragal Yàlla? Dafa am koo xam ne dafay maye doomam. Kam njëkk woon ko dama laa bëgg a may sama doom, mu ne ko waaw. Mu ne ko dama bëgg nga wax ma li tax nga bëgg koo jël. Mu ne ko soo ma ko joxee incha allah danaa ko amee. Mu ne ko tax nga yaay? Mu ne ko dama laa rus woy juróom mu jigéen. Mu ne ko demal, duma la ko may. Keneen ki mu ne ko dama la koy may. Mu ne ko lu tax nga bëgg ko jël? Mu ne ko bëgg naa ko lool, bëgg naa leen lool, te ni ma leen bëggee laa ko bëggee, kon du ma ko wacc. Mu ne ko dem leen, demal, duma la ko may. Kañ def daf ne ko danaa la ko may. Mu ne ko lu tax nga koy jël? Mu ne ko dama cee ragal Yàlla sama diggante ak moom. Su ma leen gisee su ma leen gisul ragal naa Yàlla ci diggante sama diggante ak moom. Mu ne ko jëlal, yow lañ koy may. Kon ku yor jigéen ngir woy juróom, soo gis woy juróom def ko musiba, waaye ku yor jigéen ngir Yàlla, jamono bu ne Yàlla ngi fi. Moo tax lépp lu ñuy jëf nañ ci seet suñu diggante ak Yàlla. Moo tax na ngeen ragal seen borom, Ngeen julli seeni julli juróom, ngeen woor seen weeru koor. Julli juróom fan lañ ci toll? Fan lañ toll ci julli juróom ca waxtu wa, julli juróom ca mbooloo ma, julli juróom ci laab, fan lañ ci toll? Bari na jàkk yoo xam ne nit dara ne ca dëkk ba da ko romb gauche ak droite du fa dugg, te kenn aayewu ko ko, te bis bu bisa ngi jot ñu yóbbu ko fa. Su demee jàkk ji moo koy njëkk a muulu ne ko sori ma, ndax daanu ma la fi gis. Ku ne ci dëkk war nga koo moytu. Yóbbu la ca jàkk ji nit ñi da wokkante, ku nekk naan nañ gàttal kàddu yi, ndax lan xamul li ngeen wax ci moom ci lu baax. Kon nañ góorgóorlu julli juróom, surtout nag liñ bàyyi ko bu yàggut muy woor weeru koor. Yàlla ne man maa koy fayal sama bopp. Waaw, koor moom maa koy fayal sama bopp, du ma leen boole kenn. Asawmu lii waana acci bi. Bi ñu des mooy joxe asaka fu ci toll. Joxe asaka moom ku ko bañ rek Yàlla génne ko boppam. Joxe asaka ku ko am alal bañ ne doo ko def, seetaan leen ko rek, Yàlla ko génneel boppam. Yàlla koy génne day sëq rek sànni. Moo xam dañ koy sàcc, moo xam day lakk, moo xam, waaye Yàlla moom foo mu génne ko. Kon ñi am alal nañ koy génnee asaka, moo xam ci gàtt, moo xam ci xaalis, moo xam ci mbay, lu mu mën a doon, nañ góorgóorlu fexe xam nuñ koy génnee asaka, ñu koy génnee su waxtu wa jotee. Buñ nee ba koy génnee tam buñ ci ndamu di sangam yow tax doo jël sa asaka ji, tax mu ko ci yaa ko yit kay. Yow kay da nga ko yóbbu, waaye doo ko war a kaay jël sa asaka ji. Yow da nga ko war a dimbale, dimbaloo ko, teg enveloppe foofu naan ko kaay jël sa asaka ji. Déedéet, yow da ngay jël asaka ji nga yóbbul ko ñi ko moom, waaye kaay jël sa asaka ji kooku matu ko. Asaka da nga koy jël jox ko ko moom, te jor sax mu la ci sant wala mu la ci gërëm, parce que li ko jox moomoo ko. Topp ñi nga xam ne ñoo ñu yilif, suñ ko waxee dafay dëppoo ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, Yàlla jox leen ndombay tànk. Lépp lu ñuy aaye nañ ci jiitu ñun, ndax ñu bañ ñee indil benn problème. Yaakaar naa benn kilifa ci réew mi fi mu nii xalifa la fa mu nekk, mos nañ ko ramaas ndax da doon doxantu guddi, dajeeg policiers yi ñu ramaas ko yóbbu. Bañ ne ba àgg brigade ñu xool ko, am ñu ko xam ne yéen diw ngeen indi fii. Mu ne waaw, man maa génn, xëy na heure bu ngeen a bañ ko ko génn. Ñu ne ko waa kon yéegal ñu dem. Mu ne bi ma oto bi ma indi woon moom du ma ci duggaat, oto bi ma indi woon du ma ci duggaat. Benn sëriñ wala benn taalibe bu mu fexe ba réeroo ak borom réew mi ak ñi mu yebal ci moom, lépp lu ñuy aaye ñun nañ ci jiitu. Laaj nañ sallallahu alayhi wa sallam ne ko yi gën a bëri ci yu xam ne mën naa dugal nit aljanna, mu ne taqwallah, ragal Yàlla ak rafet jikko bokk na ci yi dugal nit aljanna. Li gën a bëri nag, ragal Yàlla dafay jegeel jaam bi boroomam tabaraka wa taala, te day tax mu texe am ngërmande Yàlla, te ragal Yàlla tam da nga dugal nit aljanna. Waaw, wa yadxulul jannata an yattaqillah azza wa jal, ci ay waxam ak ci ay jëfam ak ci mboolem mbir yi. Doone ragal naa Yàlla fii waaye du ma ko ragal fële, déedéet. Gannaaw ragal nga Yàlla moom dafa war a feeñ ci say wax, feeñ ci say jëf, feeñ ci say mboolem mbir. Luñ lañ bët sa biir nañ ci fekk ragal Yàlla. Xam naa ne Sëriñ Modou Mokhtar defoon na loo xam ne yaakaar naa ragal Yàlla la ci jiital. Dafa waxtaani que Sëriñ Aas ba génn, ñu taxaw ci benn këru xorondom di tàggoo, nekk benn xorondom topp na ko ci ay yéreem. Mu dem ba këram, mu gis ne xorondom bi mu ma toppee woon fa ma taxawee woon Sëriñ Aas. Mu jël benn almet dugal ci xorondom bi, yónni ko nit ne ko yóbbul ma ko ba barab sàngam nga defal ma ko, ndax bëgg maa tàqale leen ak ay bokkam. Waaw, koo xam ne xorondom ngay bañ a tàqale ndax da nga tàqale ay nit. Am na ñoo xam ne buñ xëyee ba moo jot tàqale ay nit moo leen tax a jóg, sosal ay nit, di kaa ay nit ci TikTok. Yow booy wëy wala man may waxtaan, duñ xool li ci rafet, Yàkkam nañ di li ci ñaaw dagg ko sànni ko ci TikTok bi, ñu ne waxat na musiba. Loolu foofu ragal Yàlla amu fa. Kon lu nekk rek ci wax, ci jëf, nañ ci jiital ragal Yàlla, waaye rafetal jikko yi, rafetal jëflante yi. Nee na bu kenn lor kenn ci wax ak ci jëf, wala di tudd lenn loo xam ne Yàlla gërëmut ko ci nit ka, lu mooy lum rek, nee nañ ci jiital ragal Yàlla. Nee na fal muttaqi, muy ki ragal Yàlla, yansurul jannata amaamahu, mu ngi jàkkaarloo aljanna rek ci kanamam di ko xool. Fa yasaa ilayha, mu dox jëm aljanna. Wa yansur ila naari fa yaxrubu, mu ngi xool aljanna waaye di ko daw, ndax xam na ne këru texeet la, kër gu bon la, moom safar yéen ñu ci Yàlla boole musal. Kër gu bon a bon la, këru texeet la. Ñu ne nag ku nekk war ngaa góorgóorlu ba mucc ca, ndax doomu aadama bi ñaari malaaka yi ko séq ñooy bind jëfam. Malaaka mii ne ci ndeyjoor mooy kilifa ak malaaka mii ne ci càmmoñ. Malaaka mi ne ci ndeyjoor mooy bind yu baax yi, te benn boo def 10 la koy bind. Malaaka mi ne ci càmmoñ mooy bind yu bon yi, te loo def benn la koy bind. Te dañ la may diir boo xam ne da nga tuub, boo tuubee ñu bind la lu baax, soo tuubut suñuy bind benn la ñuy bind. Ñu ne kenn ku ne war naa góorgóorlu ba say benn benn bu ëpp say fukk fukk. Léegi nag boo xoolee ne aljanna lu mu baax baax, ñun liñ war a jëf mooy nañ jëf ngir jege Yàlla te bañ a sax xalaat sax aljanna nag sëñ. Ndax lillazina ahsanul husna wa siyaada, lillazina ahsanul husna mooy ñi dem aljanna, wa siyaada mooy ñi gis Yàlla. Àddina lu mu neex na gis Yàlla moo ko dàq. Yéen nañ gis Yàlla ca aljanna ja fa gis neexee, yéen ñu ko Yàlla bon defal te buñ dee nag, dee daal moom buñ ko def moom. Nee ragal Yàlla sababun li kulli xayrin, sabab la ci bépp yu àdduna wala axira ak alaxira. Wa hiya safinatu najaati yawma alqiyaama. Nee ragal Yàlla gaalu mucc la yawmal qiyaama. Bu dee yawmal qiyaam gaalan fay dem, comme ni gaal yi demee Espagne, gaa yi dugg ci gaal yi, coono biñ ciy daj, tey buñ ko la yoon ci ragal Yàlla. Jël sa 400 000 jox ko nit, dugg ci ndox moom mosta dugg, ànd ko mosta àndat, gaal goo mosta dugg, dox ci distance boo mosta dox ci ndox, jëm foo mosta xam, xamoo ña fa nekk la ñuy làkk. Te géej dégg naa ne ñi ci dugg ñu ne ak a garaaw. Dégg naa da ngay dem yàgg doo gis, doo xam yow ci ban monde nga nekk. Dégg naa moo gën a wóor sax suuf. Kon nag nañ fexe ne gaal gi gën a gaaw ci yóbbu nit aljanna mooy gaalu ragal Yàlla. Man nag waxuma barsàq wala barsàq, xam nga gars yi danañ ba leeral barsàq wala barsàq. Man nag yaakaar naa ne dëgg-dëgg nag war nañuy yokk waxtaan ak ñoom, ñu xamal leen ñoo ñaari boole bokkuñ. Déedéet, benn dëkk waruñ koo teel leeral ak barsàq. Barsàq yow sa ñaari waajur yor la di la toppatoo ak sutura ba nga màgg naan parce que paa yi laa bëgg ñu tekk quoi. Yow paa yi Yàlla defal leen sutura ba nga màgg nga ne boo demul duñ tekk, nga dem dee ci ndox mi ñu ko ne di dund. Dinañ ci Yàlla musal. Bëri na lool. Waaw, ku ne bàyyi paa yi la bëgg ñu tekki moo ko tax dugg ci ndox mi am mbaa dee. Yàlla bindiwul nun àdduna. Yàlla def na noonu xasam naa bàyyi moom ma'iishatahum fil hayaati dunya. Yàlla loolu wax ci Alxuraan, daf ne ñun ñoo séddale seen diggante. Wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaat. Pourquoi? Mooy li yattaxisa ba'duhum ba'dan suxriya. Yàlla dafa bëgg ñu xam ne kenn ku ne war ngaa am alal wala waroo am alal, ku ne da nga am luñ la loo mérité. Am na koo xam ne njaatige lay doon, am na koo xam ne surga lay doon, mënu ñàkk. Faw am ko doon njaatige, am ko doon surga. Faw am ko am lool, am ko digg am ko ñàkk. Am na koo xam ne lii cëram moom mooy am tuuti, waaye nag balaa moo dee dana am lu bari. Bu fekkee dafa bëgg ñu gaawal ko rek, ñu gaawal ko rek, mu am ko léegi dem léegi rek. Yéen ñu ci Yàlla musal. Mbokk yi, fa bi taqwa yukrimu llahu taala ibadahu inda al hasri. Nee ragal Yàlla ci la Yàlla terlee jaamam yi ci bisu fang ba, nga xam ne kera Bis la boo tiis ci la Yàlla di teralee ay jaamam. Falaa yaqaafuuna hiina yaqaafu naas. Ñoom ña Yàlla teral nga xam ne ragal nañ ko, duñu ragal ci jamono yi nit ñaa ragal. Wala yaxsunuuna inda maa yaxsunu naas, fa nit ñaa jàqee ñoom duñu jàq. Moom la Alquran naan yawma naxsurul muttaqina ila rahmani wafda. Mooy bis bi ñuy fang way ragal Yàlla yi ñu nekk ay délégation ci kanam borom bi tabaraka wa taala, ay mbooloo. Ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Ñu ne ko ñooy ñan? Mu ne alladina amanu wa kaanu yattaquun. Ñu ne ko lan moo leen ñeel? Mu ne lahumul busra fil hayati wa fil axira. Waaw, waliyu Yàlla yi ñoom dee ragaluñ jàquñu. Ñu ne ko ñooy ñan ñooy ñooñu? Mu ne ñooy ñi ragal Yàlla. Ñu ne ko lu ñu leen dencal? Mu ne mbégte ci àdduna ak àllaaxira. Waaye ñu ne yéen ñu Yàlla defal, waaye képp ku fi teew yéen na ko am. Mu mel ni waxoon naa leen ne thème bi ñetti xaaj la: taarifu taqwa, ahamiyatu taqwa, samaraatu taqwa. Kon jeexal naa ñaari njëkk yi, maa ngi ci bu mujj bi. Mbokk yi, samaraat ak taqwa ak njëriñ yi ci nekk mutahaddida, limu na lool. Kon dañ ci joqi tuuti rek, waaye mënuñ ko jeexal. Bokk na ci almahabbatullahi taala. Qaala allahu taala inna Allaha yuhibbul muttaqin. Yàlla nee na bëgg naa ñi ragal, ñi ma ragal bëgg naa leen de, ñi ma ragal bëgg naa leen. Bokk na ci yërmande ji Yàlla ëmbal ñi ko ragal, nga xam ne ñi ragal Yàlla, Yàlla ëmbal na leen yërmande. Kon bokk na ci yërmande jooju ñi ko ragal ñoo koy am. Mu ne wa rahmati wasihat kullu shay'in, waaye fa sa aktubuha lillazina yattaqun. Sama yërmande yaatu na de. Ñu ne ko ah kon ne ñëpp dañ ci am. Mu ne waaye maa ngi koy dogalal ñi ma ragal. Kon ndeke yërmande Yàlla ragal ko mooy tax nga am ko. Waaye yéen nañ ragal Yàlla, yéen nañ ragal Yàlla. Waaye mu ci ragal ko rek de, waaye ñuy joxe asaka. Gis nga Yàlla li muy tudd asaka ni mu bëri ak ñun ñu ci sàgg ni. Yéen nooy génne asaka ay millions di ko joxe par 1000 francs ci 10 000, par 5000, par 2000, ba ñu ngi waroon a joxe yëpp daj. Ki nga doon leen dimbali parce que joxe asaka ba noppi. Léegi asaka li ci dàqoon mooy nga jox kenn mu liggéey, bu liggéey mu génne. Seydina Ousmane bi mu yor école di jàngale ay doomi jàmbur, wax dëgg Yàlla taam yëpp mu def ko ci ay nit. Wallaay nga jox ko ay millions mu dem def ay toolu jardin, xale ya di wàcc di dem ca tool ba ba génnee loo xam ne bu déwénee moom day génnee asaka. Nga toxuwaat dem beneen dëkk def noonu, waaye 1000 francs 2000, 1000 francs 2000 ba xaalis bi jeex. Asakaay diw ji fu ngeen ci toll? Ah, asakaay diw ji fu ngeen ci toll? Léegi kiy joxe asaka ji, ki koy séddale ci dëkk bi am na pouvoir bu séddale asakaay diw sàngam. Moom loolu mooy dara jàmm, moom séddale asakaay diw. Bu gaa yëpp bokkal nañ numéro, bu heure bi jotee ñu ne ko fu ngeen toll ci asaka ji. Sëñ bi lu àdduna bu tukki la, doo ko jox kenn mu dem liggéey. Man de gis naa koo xam ne asakaam jox na ko benn waaye muy 3 millions mu dem tabax kër. 3 millions mu génne ko jox kenn mu dem tabax kër. Tey am na koo xam ne mu ngi ci dëkk bi, am amam demeewul noonu, waaye ngir Yàlla bi ko jox dugub ji bëri mu dund, mais par jox par benn jox mu jeex léegi mu ñàkkaat. Nañ xool niñ koy génnee, nañ seet kenn jox ko lu baree bare. Dëgg la ñëpp ñàkk am gënut, waaye nag am na noonu système bu ñu ko tëralee ñëpp dañ mujj am. Ndax koo jox ren bu déwénee war naa góorgóorlu génnee, su fekkee la ko jox yàqu ko. Waaw, su fekkee la ko jox yàqu ko, war naa góorgóorlu mu génnee. Kon ndeke Yàlla nee na danaa ko dogalal ñi ragal Yàlla, waaye ak ñi joxe asaka ak ñi gëm samay kaawteef. Ne ragal Yàlla sabab la ci ndimbalal Yàlla, sabab la ci ndimbalal Yàlla. Yàlla mu ngi wax ci alquran inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun. Ñi ragal, ñi ma ragal tey rafetal, Yàlla mu ngi leen di tagg. Bokk na ci tam ba tey Yàlla ngi wax ci alquran fa man ittaqa wa aslaha falaa xawfun alayhim wala hum yaxsanun. Ku ma ragal tey def lu baax, ne na ñooñu dee bu ñu ragal bu ñu jàq. Bokk na ci ba tey taqwa wasiila la Mooy buum la goo xam ne Yàlla dana ci jox jaam bi yool bu rëy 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 rëy. Ci lay wax na wa man yattaqillaaha yukaffir anhu sayyi'aatihi wa yu'zim lahu ajra. Ku ragal Yàlla, Yàlla dana ko kafaaraal ay ñaawteefam, waaye dana ko di jëlal ay yoolam. Te ñun ñëpp loolu la ñuy wër. Ku génn àddina la ñuy wax mooy yal na Yàlla jéggal ko ay sayyi'aatam, fulal ko ay xasanaatam. Ñun ñëpp buñ sañoon suñu dund boo lëgee li may bañ a tudd bu amee foofu la ñu jëm, mooy suñu yu baax bari lool ba not suñu yu bon. Yéen ñu ko Yàlla defal. Ragal Yàlla, Yàlla ngi wax ci Alxuraan wa in tuuminu wa tattaqu fa lakum ajrun azim, comme ni ma ko waxee léegi. Waaye moom daga ragal Yàlla dana yaatal wërsëg de, dana yaatal wërsëg, dana ko dolli lool. Yàlla ko ci Alxuraan ne walaw anna ahlal qura amanu wa taqaw. Nee na ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla dañ leen ubbil ay barakaat, ay barakaat mina samaay wal ardi. Xam ngeen dara jiitu ci nag wax dëgg Yàlla nawet bu baax. Nawet ren bi ni ngeen ko gisee, nawet ren bi ni ngeen ko gisee, ah waaw, nañ sant Yàlla ndax ku nekk sa aajo ngay faju te bàyyi ko ci tool yi. Ñu bëri nag dañ ko layee nag gerte gi, gerte gi fa suñ fa ñu joxati kenn nag fii ba déwén gerte gi lañ layee moom. Waaw, mu yéen leen ñi gerte gi. Yéen nag jërë ngeen jëf, yéen ñi def seen programme. Ñu bëri bàyyi nañ seen programme nag gerte gi, te balaa gerte gi daan nañ joxe dara fañ layee gerte gi. Kon nañ bàyyi gerte gi ñuy layee, nañ bàyyi gerte gi ñuy layee te ñuy góor góorlu nag di toroxlu suñ kanam borom bi pour mu ñuy wàcceel ndox. Yàlla kat ku gën a am fulla amul. Am loo xam ne bu ko nit ñi defee rek mu def lu ko neex te yoonam nekku ci nag. Yàlla am na loolu bu ko nit ñi defee mu def lu ko neex, nawet bi dana baax. Nawet boo xam ne mu ngi tàmbali nga ne dana baax, ku la ko wax? Ren nawet dana am, ku la ko wax? Ren gerte dana bëri, ku la ko wax? Ren dugub dana bëri, ku la ko wax? Yow da ngay sabablu rek, li def nga bàyyi ko ci loxol Yàlla. Man de am naa ci loo xam ne rëccu ma ko, jënd naa ci kurus de. Waaw, nawet bi moom jënd naa ci kurus ndax dafa xawoon a xaalis bi dafa xawoon lu bëri, ma fu ne làq naa ko bëgg ca jënd lu ma mën a gis. Jigéen ñi may ko bañ jël ko lekk, ma jënd ci kurus. Nawet nañ ci jënd loo xam ne bu geesoo gis ko ndax dafa barke. Nawet dafa barke de. Yàlla nee na wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarsuqhu min haytu laa yahtasib. Nee na ku ragal, ku ma ragal man Yàlla, danaa la ubbil buntu génnuwaay bu bokkut ak fa nga ko yaakaaree woon. Ñun ñëpp am nañ ci ren ci nawet bi. Kenn ku ne ah xam nañu dem Fass te jëlee ko ci mbay mi, tudduma kenn nag, waaye jotaay bi am nañu dem Fass siyaare ji Seexu Tijaan, te wallaahi bu fekkoon tool la duñ siyaare ji Fass. Léegi kooku amul maxraja, am na ko. Am na ñu waree Dakar ci sedd ba te yàqu seen dépense dara. Kooku amul maxraja, am na maxraj, am na génn waay, ndax bu amuloon dépense këram du dem toog Dakar di sedd bu sedd boobu. Kon ragal Yàlla soo ko defee yaj'al lahu maxrajan, Yàlla dana la ubbil, dana la mujjal ci bunt boo xam ne génn waay laa doon bu bokkut ak fa nga ko foogee woon. Kon ragal Yàlla danay dàq ay gàllankoor, mooy yër-yër mbaa du kuy daanu. Waaw, loolu dama koy wat ndeku lool. Te léegi dafa xew programme boo dem ñu daanu def ci jànkat bi di ko téye di ko bës. Moo tax loolu na ngeen ma ci dimbale. Loolu moom lu ma ragal a ragal la. Waaw, kuy daanu daal na nga yem ci biti rek. Waaw, léegi dafa xew ci jàngkat yi, da ngay jàng mu yàgg rek ñu joxe la gannaaw bës la, ki lay bës di yooxu di la bës, yow boo bay ko doon am benn njëriñ. Daanu kay da ngay daanu joxe xaalis, waaye daanu di bës nit ki ba mu gaañu, loolu musiba la sëriñ bi. Kon ragal Yàlla dana yombal mbir yi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Kon ragal Yàlla sa mbir mën naa yomb. Ragal Yàlla Dana dimbale nit ci ay noon, dana delloo seeni pexe, dana leen musal ci seeni xay. Wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum sayan inna Allaha bima yaxmaluuna muhiit. Kon daal ndeke ragal Yàlla suñ ko toppee daal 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 lépp lépp laa ci la nekk. War sa wodo fay naqaay saari taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Nee na ngeen yóbbaloo li gën ci yóbbal, ñu ne lu gën ci yóbbal mooy la mu ne ragal Yàlla. Yàlla tekki ne wattaquuni yaa ulil albaab, yéen borom xel yi nag la Yàlla di waxat. Kon ñi amul xel taxut muy wax, mooy li ñuy wax neen ko déggee xel te bañ ko déggee xol. Pourtant mu ngi fi di wax te barki di moo njaay nangam, déedéet. Léegi li tax waraate xaw a doy waar, booy waraate ñu ngi xool sa kër la fa nekk. Pourtant démb barki di moo njaay laa gëj këram de, waaye jamono yi fa ñuy xeesal, jamono yi dañuy teg kii nangam. Yow loolu lu ci loo ci man boo ko buggaayee ñu bañ ne duñ ko baax, bu mu tee li nga wax jëriñoo ko. Nañ déglu kiy wax, nañ déglu li muy wax te bañ a déglu kiy wax. Dégg nga, nañ déglu li muy wax te bañ a déglu kuy wax. Am na koo xam ne su waraa daan bar danaan waxuma leen la ci sama kër, la ci téere yi laa leen wax, ku bëgg rek dem jëriñoo. Waaw, kon bu leen déglu kiy wax, waaye déglu leen li muy wax, ngeen fexe jël ci li ngeen soxla. Nee na jëlee nañ ci Anas, mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne su fekkee ne dafay bëgg a tukki, Yonent bi da koy naan ko sawadaka Allah at taqwa. Te daa xamoon léeg-léeg nit defee nit def lu xam ne ci ñàkkaa ragal Yàlla ci tukki ma la koy defee. Tukki ba mu yàgg rek nga fàtte yaay kan ba def leneen lu bokkut ak la la taxoon a jóg. Kon loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Yaakaar naa li ma bind dafa bëri te muy guddi.
Foo mantu nekk jubal, man dul tabe na nga yaa fexeel ni roog gaañu baax ña, loolu ak
Loolu ak nite la.
Foo mantu nekk jubal, man dul tabe na nga yaa fexeel ni roog gaañu baax ña, loolu ak nite la.
Sa maam moo ko wax, sa Ousmane Oustaz, suñu baay Alaaji Ali Satu moo ko wax, mu ne foo mënta nekk jubal, mandul tabeel na nga yaa fexeel ni doo gaañu baax ñi, loolu ak nite la. Waaw, loolu ak nite la. Mu mel ni comme ni ma ko waxee rek, samaraat yi ci laa nekk, waaye maa ngi koy tëjee ñetti bayit ndax mu ngi bëgg a guddi. Yaakaar naa bu ngeen xoolee seen montoor xaw naa guddi, mu ngoog minuit daanaka moyen na. Sox Seydi Hadji Malick alayhi ridal Malick dafa ne alayka tuqaa innal xuyuura jamihaha tadamannaha ina taqiya najibu rahayaaka fatruk an maharimi rabbina bi min saadi taqwa yati minka mujibu ala inna xayra saadi taqwa ilahina wala taxsa xayra llahi fa huwa azibu. Nee na maa ngi lay dénk ragal Yàlla, alayka at tuqaa, maa ngi lay dénk ragal Yàlla. Kan lay waxat? Ñun ñëpp lay waxat. Nee na innal xuyuura jamiha, naka tànneef yëpp jamiha tadamannaha, ragal Yàlla làmbo na. Lépp lu ñëwee tànn rek ragal Yàlla làmbo na. Inna taqiya najibu, nee na ki ragal Yàlla najibu aji tedd la, najibu aji tedd la. Nee na raxaayaaka fadrut han mahaarimi rabbina, nee na sax sàmm yow ku nekk nag ñun ñëpp lay waxal, ndax kullukum raain, kon ñun ñëpp dañuy sàmm. Mooy nag li ngay sàmm nag na nga ko dàqee han mahaarimi rabbina, wëlis bi suñu borom xaraamal, nga defee ko bi min saati taqwa, ci xeetu ragal Yàlla. Soo ko defee yow yegg si dana fay min ko ci yow mu jiibu Yàlla mi nga xam ne aji xëyu la, ku ko woo mu xëyu la. Ala inna xayra saadi taqwa ilahina, naka gën ci yóbbal yi mooy ragal suñu borom tabaraka wa taala. Waaye nag ku dul Yàlla nee na bu ko ragal, ndax foofu moom Yàlla xaasibu aji doy la, Yàlla doy na walis keneen. Kon lépp lu ñuy def ci lu baax Nañ ci seet borom bi tabaraka wa taala. Suñu bàyyi Cheikh Ahmed Tidiane mu ngi leen nuyu bu baax, muy xalifa Baye daal. Nee na tubaab yi dem nañ ba yàqal ñu heure bi nga xam ne nit moo na cee jaamu Yàlla te doo njistal, ñu fexe ba defal ñi ci promotion boo xam ne dañ mën a seetaan YouTube, dañ mën a dugg TikTok te duñ fay lu bari. Muy minuit ba 8 heures. 2000 boo duggee connexion 2000, bu minuit jotee yaa moom may nañ la 1 sika, 1 sika lañ lay may, ah 1 sika lañ lay may ba bu la neexee nekk ci ba set di seetaan li nga bëgg a seetaan. Ñenn ñi ñu ngi nganam nganam seen wetu waajur, seen waajur doo xam li ñuy wax. Waaw, jigéen ñi nga xam ne dañuy jot a commencé am borom kër, heure boobu léeg-léeg ñuy nganam nganam ci suuf, seen yaay ci biir guddeem ñoom ñuy nganam nganam ba fajar jot. Te loolu la ko waral mooy may gi ñu leen may connexion bi. Buñ ko seeraloon heure boobu da nga tal leneen lu may loolu. Ah, yow sama soxna si looy yaay indi xaalis bi. Jërëjëf, ku baax la, ku bëgg lu baax la, yéen Yàlla fayal ñi ko ak mbooleem kuy def ni moom. Ku baax a baax la fa tabarakallah. Waaw waaw, soxna si ku baax la, xam naa ku baax. Su ko defee yooyu Baye Cheikh mu ne gis na ne loolu war nañ cee bàyyi xel, muy benn muy promotion boobu ñu ñuy may nga xam ne ni mën na cee jaamu Yàlla te doo njustal. Ndax wallaay guddi guddi buñ demee ba ñëpp tëdd mu sedd guy nga jàpp, gisuma looy ñaan te Yàlla du ko nangu. Ndax boobu ñëpp a ngi nelaw, yow rek ak Yàlla nga jàpp jublu penk. Ak ku mën a doon ci yéen jigéen ñi, bu ci ñaalee doomam bal la, bu ci ñaalee borom këram bal la, bu ci ñaalee kum ko yéenee bal la.
Gis naa soxna soo xam ne dama koy dëggal li mu wax, ma ne ko gis naa soxna su xam ne nee na dafa toog ba 2 heures mu jàpp julli, la nga yittee rek la ñaan nag. Mooy dafa bàyyi ko jaamal sëy, su ma la buñ génnee dinaa la wax kan la. Bi mu génnee bàyyi ko jaamal sëy ci beneen dëkk di waaj Kazu Rajab, mu ñaan Yàlla na su ma ñëwee Kazu Rajab, Yàlla na bu ma ñëwee sama benn morom ci yére, Yàlla na nit ñi di ma xool, Yàlla naa am iPhone balaa may ñëw am na ko.
Jeex na, gis nga matériel àddina rek la ñaan, Yàlla may na ko. Kon mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk heure boobu ñuy wax ne mooy promotion bi, ba nit di ci mën a seetaan lu mu bëgg a seetaan, nañ ciy boole suñu digganteeg Yàlla di ko ci jaamu, muy diggante 8, diggante minuit ba fajar. Ndax dafa am heure boo xam ne Yàlla dafay wax ne ana kuy ñaan ma may la, ana kuy laaj ma jox la. Te mooy bu demee ba gaa yi xëccaat seen malaan sàngu, foofa ñaanukaay la. Ku ci man da jóg di ci ñaanal sa njaboot, nga jóg di ci ñaanal sa njaboot, lu baax a baax la. Beneen bi Baye Cheikh di ko wax, di ko nettali, mu ne dafa gis ne sëy yu bari ñu ngay tas, la ko waral mooy fañ ko takkee. Dem ca restaurant ba gis ku xonq rek ne ko, mu ne ku xonq ko gis ca restaurant ba bën na sa bët ba tax foofu rek ngay añee ji. Yow daal dem nga ca restaurant jënd fa añ, gis fa xale bu jigéen rek topp. Mu ne boo ñëwee jënd añ, doo yem jënd añ bi, waaye wax ngay wax moom, may ma kaane, may ma ketchup, may ma moutarde. Yow da nga ñaan lu ne par benn ndek wax bi ngay wax ak moom, seen kàddu di jokkalante yaa ndaw si, te foofu nga ko doo gisee. Mooy nag mu gis ci koo xam ne dafa takkee ca restaurant ba, fa la gisee comme tam takk, ba mu demee sëyi mu ne bala maa génn naa vrai bit, parce que foog ko takkee la. Kon da ngay takk ca takkuwaay ba. Man de gis naa ñoo xam ne bala ñee takk soxna dañ seet wàllu yaayam ak wàllu baayam ak wàllu maamam. Léeg-léeg boo gisee mag ñi naan la diw dee sëykat la, maamam sëykat la, kon bëgg nañ nga dugg fa yow it ndax nga am sëykat. Ku ne sa yaay moom mag mu la ko wax bëgg na wala mu bëgg la doomam. Gune gu jigéen romb na ay gune kaay ku ne sa yaay nga foog ne foofu la yem, déedéet, am na lu mu yéene bu yàgg waxul la ko. Wax naa ko benn waaye jaabal am na ñeent soxna, ma ne ko pare nga ci ku ne sa yaay, ndax am nga ñeent ba noppi te dooguloo mag, kon yow ku ne sa yaay du la ci fekkante. Kon maa ngi bëgg a tëj waxtaan wi, dénkaane Baye Cheikh yooyu laa leen doon jox. Muy benn bi mooy ñuy jox ci heure bi nga xamee ne am nañ promotion ci téléphone, ñu fexe jiital ci jaamu Yàlla. Beneen mooy fi ñuy takkee soxna ñu koy bàyyi xel. Yooyu daal lu ko yitteel la te mu ngi koy fàttali ñëpp. Koo xam ne daal bëgg nga soxna na nga dem say waajur ñu xool la fu ñu yaakaar. Waaye gis nit ca Ndakaaru mu bënn say bët nga wax say mbokk neen su ngeen mënee ngeen ñu may ma ko, su ngeen mënul moo woo ñeneen ñu may ma ko, teg ci sa ne mukk da nga ko takk far force. Loolu jaru ko. Waaw, loolu jaru ko de.
Kon nag ñu ngi yemale kàddu yi foofu. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci ñun la. Te téléphone nag buñ la ci envoyé photo ba nga foog ne rafet na, boo gisee photo da nga delloo sa xaalis, da nga delloo sa xaalis, ndax dañuy def make-up, dañuy seneb, nga defee ne kii moo dàq ci àdduna bi, fekk déedéet. Loolu téléphone moo ko andi, iPhone yi. Dafa am koo xam ne jabaram bu amee gan naan ko kaay nuyu, demal kaay nuyu gan gi. Jabar ji nag dafa xaw a doy waar, ñaaw daal. Léegi bu amee gan naa ko kaay demal nga waaj nuyu gan gi. Bu ko defee jabar ji puudaru ba waxtaan, ñu ne ko yaay doo ko da ngaa gën a ñaaw, demal nga raxas ko, da ngaa gën a ñaaw. Parce que ñaawaay du fen, nooy gën a màgg di gën di ñaaw. Te la ko waral mooy diw yi ñuy diwoo ak façon photo yi ñuy photo. Kon da ngay dem ba àgg ca kër nga gis ki ngay takk, waaye photo yi yeeg téléphone yi bu la ci jayee, soo sàgganee boo duggee da nga ko bëgg a présenté mu tëla. Te jabar nag neex a présenté baax na ci nag, neex a présenté baax na ci. Kon nag yéen Yàlla dafa ñu sutura, dafa ñu tawfiix, dafa ñu taysiir. Pape Cissé ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Jëmm la joo xam ni ku baax la. Bañ dalee ñëw fii ba tey daf ñuy nemmeeku fu mu toll, ndeg jete dajee gi ñuy dajee ci barab bii. Loolu nag la ànd ak lislaam di jëriñ, ndax àndu tariqa, àndu mbokkoo ak àndu bëggante daf koo jiitu. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ca xasiidaam ba ne wa kullu wirdin yuridul murida.
Fa kullu wirdin yuridul murida li'abdillahi wa yahida.
Ana murid yi waay def leen ni.
Sawaa'un intama ila al-Jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwaahuma min al-aqtaab, إذ كلهم قد على الصواب.
Waaw, mbokku lislaam gi dafa jiitu mbokku tariqa bi. Kon nañuy góorgóorlu ci mbokku lislaam gi, ni ñu ci Yàlla boole ñu mën cee góorgóorlu bu baax a baax. Pape Cissé moomu tabaarakallaahu, mbokku lislaam moo ñu boole te duy jóg di nemmeeku, te fii moo ñu boole, place bii lañ xamante tabaarakallaahu. Kon loolu mooy lislaam, ñun ñëpp ñoo dajee ci buumu Yàlla gi. Kon nañ ci góorgóorlu bu mu yàq dara suñuy bokkoo. Li moo Lamin woy léegi muy ñetti bay di Sëñ Tuubaa wax ne bépp wirde wun di yore, bépp wirde nga xam ne nit kaa ko jël nam ma àgg ci borom, nga xam ne péew Yàlla bi doon nga tax a jóg, nee na dana àgg de, bu jeexu dana àgg. Moo xam nag sawaaw intima ila Jilaan, moo xam mu ay ci Cheikh Abdou Qadir Jilaan, aw intima li Ahmad Tijaan, wala waa ci Cheikh Ahmad Tijaan, aw li siwaahuma min al axtaabi, wala sax ku dul ñooñu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
أجد يا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
أجد يا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
يا لا إله.
Waaw, bi may lim ñi fi teew am na ñu ma fattoon ba limu ma leen, waaye ñooñu ñëpp nañ xam ne ñàkk a mat di doomu aadama moo waral doo mën a matal lépp. Waaw, dafa mel ni soxna yi ñi fi jiitu woon soxna Xadi Sàll la ak sunu mag wala boog sunu rakk soxna maam soxna Dia, moom itam teewoon na fi, dañ ko xawoon a fatt. Alaaji Ousmane Cissé bu Siin moo ngi fi. Waaw, ak mbooleem waa Kumpale am na ñoo xam ne ñu ngi fi, Serigne Assane Cissé teew na fi.
Ak bokki Maka Sakumba, ñoom ñëpp teew nañ fi. Li ma ci doon teg mooy di ñaan ndaw ñi ñi dolli xorma ci mag ñi, mag ñi tam dolli yërmande ci xale yi. Waaw, maa ngi ñaan kéem ku mën a doon mu yokk xorma ci moromam, ndax kenn ci ñun xamut boo fi wane gannaaw kay téye ci sa jàpp, kenn ci ñun xamu ko, te loolu mën la koo fay. Kon boo ne jàkk ni rek na sa xel dal ci loolu, kon danga ko xormaal. Li mu ciy teg, sëñ Abdou Aziz, maa ngi lay seedeel ne suñu baay jii dafay saint Sekk ku am orma ci dëkk bi la ci ñëpp, moo imaam Serigne Modou Ami ak mboolem kilifa dëkk bi. Ma ci doon teg ne comme maam li ñu war a al aqrabu awla awla, ki gën a jege moo gën a jege, comme moo war la njëkkoon a tudd Mamadou Bassir Dia, ña xaasaloon ko ñaanu boppam. May gis ci de ñeneen ñoo xam ne jiitu nañ ci at mi, may ñaan rek yow yi laay tax ma tudd leen, buñ ci yeggee nga joxe ñaan wala boog sëñ Ba wala suñu baay saint ñi ñaanal leen Yàlla yeesal yërmande seen bo ak mboolem ñuy jiitu woon ba sax. Bokk na suñu yaay bopp soxna Fatou Rokhaya Seck, suñu yaay bopp soxna Badji Uli Seck, suñu yaay bopp maam Business Mbay, suñu yaay bopp soxna Maram Seck, suñu rakk Ousmane Mbay, suñu mag Malick Sow muy Malick Mbay, ak suñu yaay soxna Sëtu Seck, Sëtu Fana su ma jumutee, ak ñi nga xam ne sama xel fàtt na ci ñoom. Maa ngi ñaan li waji laay taala ni fi ñii teewee te Yàlla tax ngir dundal bis bi, ñaanal leen Yàlla, Yàlla xeesal yërmande seen kaw. Di jégalu bu baax, maanaam lii dama noonu du ma ci dugalaa sama kàddu, ndax dama joxoon ndigal sëñ Modou Dia mu ubbil la def ci taxali xaat, waaye li ma ci gën a dugal dama xam ne su ma ko joxoon mën na ko bañ a mën na fàtte ba dugg ci dugal, moo waral ma jël kii, waaye amoon naa yéene jox lépp mu wéyal ko. Kon Oustaz Mamadou Dia, ba ci amee lay tan xaat nga jël micro bi nga def ko, wala boog ñu jox suñu nijaay Mamadou Talla Cissé.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen balu àq te di leen balu àq bu baax, di nuyu kilifa gi, nuyu bu gën ci nuyoo da wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ bi, waa ahlu jaamaat, yaa ñaanlu ci aji ku fi bàyyeekoo ne am na ku wàññeeku, waaye wàññeeku am na, waaye yokku am na, ndax Yàlla lu mu wàññi bàyyee la la ca des, te nit ñi bàyyee ñu ngi koy sante Yàlla, Yàlla ko Yàlla yokk Yàlla. Te li may wax ne bis bii am na bis tey, li ma ciy wax kii ak ci door a teew teewaayu saayir wa baatinan nag Yàlla ko xam ci moom, ndax bokk ngeen ko bokk ak yéen te bokk ko ñun, xam nañ ko ñun ñëpp xam nañ ko. La ca tegu wi itam ma wax ne ak doolee ko am na, mooy bis ni tey bis la boo xam ne dëkk bi yaakaar ju rëy wàcc na ci, ndax ba léegi baawu faana dañ ko doon ñaanal tey bis ni tey mu dajeeg bis bii ñu jàng fi 60 kaamil ak 6, wàcce kaamil ci biir jumaa ji biñ julee ba noppi ci sibaar mu war a nekk 60 kaamil ak 7 kaamil ci dëkk bi. Wallahi Yàlla Yàlla yóbbu ko ba sax ña nga xam ne nii nag ñoo fa tëdd ak mboolem àdduna ak ñi nga xam ne ne saa borom defal nañu def ko yaara bi. Maa ngi wax ne Yàlla Yàlla di seen ak barket ña nga xam ne ñoo tëdd ci fële ca barsàq ci dëkk bi, barke Seydina Mohamed. Taxawaay bi Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi te bàyyi ñu fi teraanga ak taar ak tawfiq ak taysiir bi jaahi nabi baaxum sallallahu alayhi wa sallam. Moo di ja law la cat, law la cat, waaye gàcce lañ fa gàcce rek moo fay soq, waaye ci xal lii Yàlla bu mu daay, barke Seydina Mohamed, Yàlla bu mu daay. Damay wax ne am na loo mat a wax, waaye am na lu mat a wax. Dangay wax ne wax yett la: ji mat a wax ak ji mat a wax ak ji ba wax. Ji mat a wax soo ko waxee dañ ci jëriñu, ñi sa dégg jëriñ ci suñ ca bëgg a jëriñ. Ji mat a wax jar da wax, jëpp wax ku ko wax des na. Yàlla nañ ci Yàlla musal Yàlla, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Alquran. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax ndono buñ koy faaroo la tax ñoo koy doon mbaax a tax. Bàyyi Cheikh Tidiane Dia gannaaw bu bàyyi Malaaji Elif Seck wàccee liggéey, muy bàyyi sëñ Modou Ami mii mu bàyyee ko jaamaat benn xat la ñëw ak moom xat ma mata Malaaji Elif wàcc liggéey.
Sa baay Belaaji Modou Thiaré, kilifa yi dañuy gisante ne Yàlla leen jox baatin barke Seydina Mohamed. Maa laa jëli bis ba ay la, bis ba ay ci la ko Yàlla def ak feebaram. Moo ma Baye Cheikh Tidiane Dia ñi bokk ni ci ne Baye Cheikh Tidiane na ko amee ci bis ba, bis ba del si keroog ba bis ba yi del si ci la wàcc ab liggéey. Waaye keroog bis boole ci la kay Baye Cheikh Tidiane Dia toog, sëñ Daara Aliou toog ci biir néeg bi ñii bind lettre tàgge. Lettre ba nga xam ne bàyyeekoo na fii dem ci sa baay Belaaji Modou Thiaré, tàgge ba foofu la fekk ña nga xam ne ñoo yóbbu lettre ba. Kon nga xam ne mag ñi am na lu leen Yàlla dénk te seen kóllëre yi ñu kóllërante woon. Maa la jëli dénkante na ak koo xam ne Makkatal Mukarrama la ñu tase. Mu ne ko boo ëllëgee su ma la fa njëkk a bàyyeekoo nga jiite ma, kooko ne ko su ma la fa njëkk a bàyyeekoo nga jiite ma. Allahu akbar. Keroog bi bis bisu talaata ci yoor yoor fii fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Waaye la Sëriñ Bassirou Seck na wax yi yetti jiim ku ci nekk ngir Yàlla doo xëy de miim jëf ak julleeg jàng te li leen la Yàlla defaloon. Am na luñ fi bàyyi nag, ndax ndono damay wax ne ndono ngeen baal maaq, ndono suñ ko faaroowee day jëriñ jullit yëpp. Bi nga xamee ne sama borom dogal na ñu julli jumaa ji, ki nga xam ne mooy suñu imaam bii la bay Modou mi nga xam ne tey mooy taxawaayu taxaw Yàlla jëli Seck, dafa tànn ñett, ñaar ak moom muy ñett. Tala dooyee tax ñu tànn te imaam borom na koy tànnal boppam. Mu ne tànn naa sëñ Dara Seck, mu tegu ci suma kaw ma tànn Mourou Dia mu teg ci. Kenn ku ne am na lu tax. Kon ñi ngi ñaan Yàlla te di ko yemale fii rek, lépp xaju ci, ndax fa nga noonu maa laaw. Li tax may wax nii du dara, kilifa gi yegg si dama doon muyal mu jël wax ji, waaye kilifa gi yegg si moo tax rek ma ne ma potoxlu ci, su ma tàgganu du ma ko wax. Waaye Yàlla nañu Yàlla dimbale te yàgg ñuy dimbale ci saahiran wa baatinan. Yàlla na Yàlla wattu nu te sàmm nu, aar nu, làq ñu fa nga xam ne yàq du fa yegg bi hormati nabil Mustafa Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Lépp lu ñuy jéem ci lu baax day xormaal barab bii mbaa day xormaal kilifa ya nga xam ne ñoo nekk barsax. Yàlla nañ ci Yàlla boole dimbale yaa rek bañ mën koy defee nañ ko bëggee. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi wax Sëriñ Baabu marhaban bika, ahlan wa sahlan fi ahlika wa fi ixwanika wa fi makaanika. Suñu mag, suñu sëriñ, suñu xarit bu Sëriñ Baabu mii toog fa tabaarakallaahu, jàngal nañu lu yaatoo yaatu ci njàngin yu wuutee laa bëgg a wax nag, ndax nit ki bu la jàngalee àdduna, jàngal la xam-xam, dimbali na la, te yàgg nañ ci wetam, jëlee fa xam-xam, jëlee fa yar, jëlee fa teggiin, waaye am luñ xam ci àdduna loo xam ne ci moom lañ ko jàngee. Di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te may ko wér. Yaakaar naa maa nga dem kër ma dem ba 96, 97, 98, 99 laa fa bàyyi ko ci gannaaw faatu gooy juram, te diiru la ma fa nekk yépp maa ngi moom ñooy bokk benn bool, te booba ñi mu bokkal moom baay ñuy mag bokk gu ñeeg moom bool. Kon loolu mooy yëg tabaarakallaahu, muy taalibe Sëriñ Aas di doomam di léppam. Sëriñ Baabu, ñu ñëw fii ci turu Baay Seex, ma ànd fi ak sa njaboot, doomu Alaaji Moodu Faatu Xoja muy baydaam mi, doomu baydaam jëbu ak maam Faatu mu baylaaji Elisat muy Moodu Lamin. Maa ngi ànd tam ak doomu Alaaji Madeg Faatu Habsi tabaarakallaahu, ak ñaari doomu maa Abdu, ak doomu Seynabu mu bay Aas, ak doomu Alaaji mu baylaay maam Demba. Kon sa njaboot rek nga fi fekk. Jiit nañ la nag ci kàddu, waaye alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne yegsi nga ci mujj te xayrul umuuri xawaatimaha, li gën ci mbir yi mooy mujj ga, te ñëw na ci mujj gi. Kon fekkoon nga ñuy tëj kàddu gi nga xam ne moom la ñu santoon ñu doon waxtaane ci at-taqwa wa ahamiyatuha, ci liñ ci jot a nam nabi ba doon daaneel far nga egsi. Kon sa egsi gi li mu firndeel mooy yaakaar ne jotaay bi Yàlla dana ko nangu, ndax damaa waxoon ne mbooleem ñi fi teew ku ma tudd danaa xàkkee ci baay daam, te yéen ñun ñëpp nag kenn doon la ca jege, ndax sa waajur bu dee mooy taaw bi ñu xam, Baay Abdourahmane moo doon taaw maam daam, dafa teel a gaañu. Baay Modou Thiaré moom la ñu wax ne kon mooy taaw, te gis nga tabaarakallaahu ni mu defee ci jaamal ak ni mu lëggee ak ni mu rafetalee.
Ñun de kër gañ nekk ak néeg gañ nekk moo ko génn may ko sama baay. Dara soppeeku ca ba sama baay di génn àdduna, soppeeku ca dara. Ñaari néeg yam nekkoon moom la nekk, néeg ba soxnaa mi nekkoon la soxnaa mi nekk ba mu génn àdduna. Fa tabaarakallaahu. Kon loolu li muy tegtale mooy ñu bokk dimbalante. Suñu baay Alaaji Modou Thiaré loolu la ko Yàlla defaloon, dafa bokk ak ay bokkam te dimbalante ak ñoom. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla fayee ñu leen gën ci fay. Keroog bi nga xamee ne gis nga bi mu génnee àdduna, suñu baay Alaaji Aliou Sëtu ñëw na taxaw taxawaayu mbokk, ñëw na taxaw taxawaayu mbokk, taxawaay bu rafet a rafet, fa la ñu fekk tabaarakallaahu. Li ma ciy tëjee mooy keroog bis boobu dafa fekkoon sëriñ Baabu, xam nga leetu xadar la tombeel, moo Ousmane ne ko man nag leetu xadar mënumaa ñàkk a fanaan ci tànt. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu waa kon léegi lu saxal dañ ma ne ko seeti foo ko mën a fanaanee ma fanaanee ko. Ma daal di sol sama yére yu baax départ fa jëm kër Ibra Touré, dox digg bëccëg nag bëgg rek gàmmu, jaar dëkku mag, jaar Joma Faara, jaar Simbal, bi may àgg kër Ibra Touré booba jant bi sona, ma àgg jaar ca bay àjjuma. Ñu ne ah man maa ne mënumaa ñàkk a fanaan ci leetu xadar, ndeke sa goy jur génn àdduna ñu ngi koy nëbb bay àjjuma ndax mooy taawam ci tarixa. Nit ñi di ko nëbb di ko waxtaanee seen biir ba mu yàgg rek am ku ne mu ñëw ne di ngeen wax ngir Yàlla ngeen may nëbb, ñu ne ko sa sëriñ de moo fi bàyyi, mun ma gaaw ñu takkal la yow doo mën a fanaan, te maanaam mënuma ñàkk a fanaan ci laytu xadar. Bi muy Ousmane wax waxoon ne mënuma ñàkk a fanaan ci laytu xadar. Kon nag sëriñ bi ñu ngi koy dalal bu baax, loolu moo doon kàddu yi. Suñu mag la, suñu xarit la, suñu sëriñ la, suñu lépp la tabaarakallaahu. Kon bu teewee ci jotaay bu ñu nekk moo koy couleur, ndax tey mooy mag ci ñi fi nekk, moo tudd leen ci baydaam yépp, moo ci gën a yeey ndax mooy ci mag tabaarakallaahu. Yal na Yàlla fayal ñu ko nag ci woyefam ak taxawaayam tabaarakallaahu. Kon jotaay bi mel na ni suñu bàyyi alaay daf daa wax ne jotaayu ren bu rawewul bu daaw, bu ren kasarawu na. Kon jotaay ren rawee na bu daaw ci sa teewaay. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla di ko ci gërëm. Ak a neexoon na guddi gi mel nii, waaye guddi gi daal moom gaa yi amaguñ ci xam-xam ba tey. Guddi gi ñii fi la ñuy war a fanaan, war a tagg yonent bi, waaye daal ba tey sëriñ Baabu li tëxagum ñii mooy guddi gi mu am mbooloo. Loolu daal moom tëxagum ne xanaa nga def ci ñaan incha allah. Bisimilah. Waaw, ne kii ana Modou Dia kàddu gi.
نعم فأولهم هو العتيق أبو بكر وساب رسول بار إفئي
وصلي يا ما إلهي صلي من أبدا على نبي ما
واو سيدنا نعم فأولهم هو العتيق أبو بكر وصاب رسول بارك بعيد
وصلي يا ما إلهي صلي من أبدا على نبي
وعلى مصطفى نعم فأولهم هو العتيق أبو بكر وساب
رسول
لبالك
سيد الحاج ألينا وحول يا ما إلهي صلي ما أبدا على نبي ما نور قلبي.
واو أي دبلني نعم فأولهم هو العتيق أبو بكر وساب رسول لبالك
سيد الحاج ألينا وصلي يا
واو
يصلي ما أبدا على نبي
بكلهم بعشرة بشيرا أنشي به.
Doy na, doy na, ma gis doy na.
Déet, loo ci dolli mu gën a doy. Loo ci dolli mu gën a baax, ñaar neex si na de. Waaw, huit. Ah, waaye bëgg nañ nga bëgg sa kàddu moom, bëgg nañ mu génn ci. Kàddu di ci xeebu de, insha Allah.
أعوذ بوجه الله الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mbokk yi fi daje, asalaamualeykum. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Ñu ngi leen di nuyu, da leen siyaara, di nuyu suñ mag Mouhamad Seck mu suñ baay Alaaji lu Seck ci naataango gim naataango woon ak suñ baay ak nekk benn gi. Di nuyu suñ nijaay Alaaji lu Seck ci li nga xam ne mooy jarbaat Seydina Aliou Lenk. Nga xam ne Seydina Aliou ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Di nuyu njabootam gi, di nuyu njabootu nijaay Ibra, nijaay Baabu, ba ci nijaay Omar bu Farxa, seen njaboot. Di nuyu jotaay bi yëpp nag, di sant Yàlla bu baax ci suñu doom yi ngeen présenté ñu, te nga xam ne fa tabarakallahu ñoo doon wéy léegi woyu sëriñ yi suma sëriñ suñ bàyyi la dellu sët.
Radiyallahu taala anhu.
Téere boobu la nga xam ne kéemaan la te amee daaju xilaas bi, ñu woy ko ci façon boo xam ne muqtadul xaal la, ndax fi mu woyee Aboubacar Siddiq moom lañ ma ko teeroo. Loolu li muy tegtale na ñoom ñi ngi jàng, ndax loolu ku jàngul doo ko mën. Loola la yooyu ku jàngul doo ko mën. Loolu la ñu ngi ci sant Yàlla, di ndokkeel waa daayira bi, di nuyu suñu mag njabootam Serigne Cheikh Tidiane Dia, te mu gën a siiw ci Cheikh mu ndaw. Suma yaay moo doon yaayam ci jaamaan, moog Mansour Loum liñ bayal suma yaay xamal nu toll. Sëñ yaan Yàlla yërëm leen te jégal leen. Sëñ Mansour moom la suma baay daan boole gune yi mu di leen dooñ ndax dafa amee asma. Waaye sëñ Cheikh Tidiane Dia moom Yàlla da ko joxoon taxawaay tam ñeme ileer bu gudd, Mën a wacc bant, xam naa wacc bant ñu bari xamul.
Man de xaw ma ko.
Te du dagg gerte, wacc bant rek. Sëñ Cheikh mu ndaw nag ak sëñ As ak sëñ Ousmane Dia ak Belay li surtout ak El Hadj Mour Thiaré, xam ku ci gën a rafet xalifa man, ku ci gën a rafet xalifa xanaa ku la ci neex. Fa tabarakallahu, Ousmane Dia magam ak sëñ Cheikh Tidiane Dia muy Cheikh mu ndaw, sëñ Cheikh Tidiane mi ci digg bi, sëñ Cheikh Tidiane bay Cheikh, ñooñu ak sëñ As belay lu surtout El Hadj Mour Thiaré, ñooñu xamoo ku ci daqa bit, xanaa ku la ci neex rek nga ne moo daqa bit, waaye man xamoo. Fa tabarakallah, bu boole jaamal fees del ak xam-xam, fees dell ak wilaya, fees dell ak barke. Tabarakallah, dañ daa wax néeg benn boo ci duggee barke bi dala xeeñ. Bañwaar bi mu daan jàppee, buñ fa duggaan dañuy barkeelu ci bañwaar bi mooy jàppee, ndax moom ci biir néeg bi laay jàppee ci bañwaar, ndox ma dañ ko jàpp bàyyi, waaye ndox mooma moom dañ ci daan barkeelu. Loolu nag fekk fi daayira boo xam ne tudd nañ ci Tiwaawoon, tudd ci jaamal. Loolu wax dëgg Yàlla amuñ jotam nag, ndax maa ngi bàyyi gan goo xam ne moo nga bàyyi ko Basse, te oto bii indi ma Basiru dafa dem julli ci Makka guy la bàyyee ko ñëw dem ba lépp, xam naa dem na feneen soog maa mën a indi fii. Kon nag li may njëkkee mooy tàggoo. Waaw, buñ ma bàyyee moom incha allah. Waaw, ah, mu ngo ñii kontaan nag ci jotaay bi lool, yal na ko Yàlla saxal. Jar naa téye nag bu baax, ndax am na solo. Xanaa miti gi daal mooy ñun buñ jullee fekk baa ñoo xam ñeenti fan, ku ci génnee sa kër yaa ngay lor gan ñi. Waaw, boo fa génnee sa kër guddi rek laa mën a jox tey, guddi rek laa mën a ñëw, waaye bëccëg bi su ma fi béy ko woon ñëw dana am ñoo lor, ndax dafa am ñoo xam ne kër gi leen tax a jóg te bëgg nañu faa fekk, waaye ñu jéem nag ndek lu baax lii ngeen ne yàlla ko Yàlla sax. Dëkk bi nag dëkk bu yàgg ak leer la, dëkk bu yàgg ak xam-xam la, ndax li gën a gàtt Alaaji Aliou suñ mag bi dëkk Màkka ñengeen moom jàng na fi, man xam naa waaw mu ngo. Dëkk bi dëkku xam-xam la, dëkk bi dëkk Seydina Aliou la, dëkk bi dëkku Baydaam la. Seydina Aliou Baydaam nag ñaari mbokk lañ, waaye ñaari xarit lañ, ndax Seydina Aliou Baydaam la bàttaloon boppam ne bu fi jógee mu taxawee. Yàlla dogal boobu Baydaam dafay war fas, xaw naa yéex a ñëw, Maalaji Ablaye Njoxete taxawee ko, mu ñëw fii daawu ko, jàngal ko alquran, dénk njaboot ga. Kon dëkk bi fa tabaarakallaahu murit mën na fee dox, Waaye Tijaan it mën na fay dox. Li ma jot a dégg ci bi may dugg si mooy benn lañu ci wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida. Fa tabarakallahu. Kon dëkk bi lu ne mën na fee am ci wàllu diina, waaye bii nag nit mën na cee ngëb bu baax nag, ndax sagal ñi fi nekkoon te doon yëngatu ci loolu seen sag la. Te it nag képp ku yëkkati baydaam yaa ngi yëkkati Seydina Aliou, képp ku yëkkati Seydina Aliou yaa ngi yëkkati baydaam. Xeminta Jama ak Hawa Jama ñoo bokk ndey ak baay. Xeminta Jama ñu jox ko Seydina Aliou, jox ko Maam Baabu Soxna Bari. Xam nga kon ko xeebut ket dem Demba Xoy Caam. Hawa Jama moomu jut ñu jox ko Alaaji Mor Caane. Kon ñooñu ku leen bëgg a tàqale, xanaa nga dem ca kër ma dem ba ka ñuy wax Babacar Cissé, nga xaajale ko ñaari xaaj, bi nga yóbbu jaam bi nga ni daal wala. Baax na daal, gàtt gàtt bi ñu ngi leen cee ndokkeel bu baax, ñu ngi leen cee ndokkeel bu baax. Suñ doom yi nag maa ngi leen di sant, ndax wax dëgg Yàlla am na loo xam ne kër gi soxla na ko te ñoom mën nañu ko. Kon nag maa ngi leen ci sant. Loo xam ne kër gi soxla nañ ko, Hadaratul Ahmadiya soxla na ko, Alhadaratul Muhammadiya soxla na ko, muy kër ma Demba. Ak ñoom ñi ngi ci ñenn ñi sax tabaarakallah da bind te li ñuy bind rafet. Kon nag yal na Yàlla dimbale loolu, Yàlla jokkale ko. Ñi ko woote daal ñu ngi leen a encouragé bu baax. Bis boo xamee ne mën nañ lu demee nii, dañ def lu demee nii, bis bu ñu tey ñu yónnee incha allah. Waaye bokk nañ ci, waaw, bokk nañ ci. Yal na ko fi Yàlla soxla. Defe naa kàddu yi du jar a guddi, du jar a guddal, ndax jotaay bi yàgg na. Su ko defee rek ñu ñaanal ñu, xam ne nim seko ak bokk ci rek moo ñu fi tax a ñëw. Sëñ Modou bu tëddu dinaa ko siyaaree soo ko demee. Waaye wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci lool. Mos gën ñu ko ñàkk a yëgal, daaw yëgal nañu ko, xam naa ak daaw jéeg. Waaye ren nag mënoon ne incha allah danaa jéem jéem googu ba tey ci laa nekk rek. Su ko defee nag ñu ngi ñaan tariqa bu ci nit mën na ne na ko ngëb bu baax te bañ ci jëfandikoo par parloo. Kenn ku ne xam na ne Sëriñ Mbàkke Mbàkke moom dëkku Sàll te doomu bay daam la. Kenn ku ne Moodu Bamba su dul Bamba Moodu, Moodu Bamba Tuubaa la, te am na ci suñ kër gi da suñ baay. Kon par parloo du fi xaj, déedéet, xaju fi de. Moodu Bamba moom Sëñ Tuubaa lañ ko tuddee, Sëñ Mbàkke Buso lañ ko tuddee. Comme noonu la tëddee ci kër gi, nañ xam ne kër gi du ñaar, genn la. Ñu sant nag mbokki jigéen ñi ci koor gi. Ndax ni waañ tàngee ak ni koor tàngee, te lépp lu ñuy jëfandikoo buñ dogee ñoom ñoo ko doon jéem. Loolu yan Yàlla fay ñu leen, yan Yàlla fay ñu leen. Ñu baax lañu te ñoom ñu war a xormaal lañu. Seydina Omar dafa am benn waay bu bëgg a fase jabaram, dem Seydina Omar, dem fekk ñu ngi ko poñe. Mu dëkk, mu ne ko déet kaay, mu ne ko déet, man kay lii gannaaw li ma gis nii kay attanu ma ko. Mu ne ko déet kaay. Mu ne ko loolee mbaat liñ ma poñe? Mu ne ko waaw. Mu ne ko li tax ma nangu ko, dama mën da hëmb, mënumaa yimbi, mënumaa nàmpal, mënumaa fóot, mënumaa toog. Loolu nag ku ko mënul ku ne boole ko tëlee muñ, yow xama foo jëm.
Gëmmal ci seeni defin, taxal ci seeni waxiin, jubuñ dañoo dëng seen ak dëng bindare la. Gëmmal ci seeni defin, taxal ci seeni waxiin, jubuñ dañoo dëng seen ak dëng bindare la. Jigéen ñi boo ci bëggee bal nay tabal soxarit, bal weere, bal duure mbaay yow ko lawit nobu la.
Yan ñu ko Yàlla fayal, yan ñu ko Yàlla fayal. Ñu ngi leen sant bu baax. Yaakaar naa ne li mu wax néew doy na. Su ko defee rek ngeen ñaanal ñu Yàlla ma jaat ci sëñ Modou siyaare ko lef ko ba déwén ak jàmm. Waaw, incha Allah déwén laa fi gën a am pas-pas ak teew fi.
Incha Allah.
Waaw, Cheikh Tidiane Dia moom suma mag la. Waaw, moom suma mag la. Fekkente ne fa ak sëñ Modou wuli matu, sëñ Modou Fara ni yaay Moussa bu wer ala day ñoxate fa tabaarakallaa, booba ñoom xaw nañ fa sakkan. Àllarba bu ju jot dañ ñëw suma néeg yaay mu defal leen reer. Ñii ngi ci dëkk bi, ñii ngi ci sanc bi, tabaarakallaa, yal na Yàlla fay ñu leen yiw. Alaaji lu nag moom ak Alaaji Ada Top ak Alaaji Modou Thiaré ak Alaaji lu Sëtu, ñoom du ñoo ñaar, kenn rek. Waaw, ci booba fa tabaarakallaa, yal na Yàlla fay ñu leen yiw. Yaakaar naa ne kàddu gi daal mën nañ ko yemale foofu. Xam fayda nag maa ngi koy dénkaane ak bañ neenal, neenal baaxul. Waaw, likullin, likullin, likullin ila sabilin wala harakatu. Buñ ne mbaaga nga fële, ñëppay buur, waaye ñu bëri, ñu bëri tardé. Walakin qalilun fi rijali sabat. Maa ngi leen a encouragé ci farlu luñ xam, luñ xam, ñëpp nañ sax si loolu. Bët bu set ñu fexe luñ xam ak luñ xam, lu ñu xam ñu suturaale ko mën a jaamu Yàlla, lu ñu xam ñu jëriñoo. Isa marra bi yawmun Isa marra bi yawmun walam attaxis yadan walam astafid ilman fa ma saaka min umri. Waykat bi moo ne bis bu passé xaama ci dara, xaama ci dara, keroog dama deewoon. Kon ñun ñëpp nañ góorgóorlu ci luñ xam ak lu ñu xam, ngeen baal ñaa ko salaam.
Coy, jërëjëf waay.
Waaw, li ma ciy teg mooy dama ne man maa ngi lay jox sa hadiya.
Kan ci man?
Waaw.
Baax na.
Maa ngi lay jox sa hadiya. Ku ko mën a jox hadiya ma Sidna Ali mu jox ko ko. Ku ko mën a jox hadiya Baye Dame mu jox ko ko li wajhi Laay taala. Ndax lan ñu waxoon def nga ko. Ndax ba Baye Dame ñëwee jox la lettre ba, da nga ko ne bu soobee Yàlla dinaa jéem a teew. Ñu fekk la kër Sëñ Amadou nga ne ñu bu soobee Yàlla ñaan leen dinaa jéem a teew. Kon la ñu dëgaloon def nga ko, yal na Yàlla dolli sutura. Ci jaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
وامن عليه بكل ما له طلبا.
لقد سألت الندى من أين فانتسب لشيخ أحمد سيسي وهو
Yàlla nangul ñee fa ya إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له طلبا.
لقد سألت الندى من أين فانتسب لشيخ أحمد سيسي
وهو ما كسب.
TV nga xam ne mooy seenu kër gi. Dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa. Am na nag neneen nu mu koy waxee, partagé. Soppey Kër Baye Dame.